Tey nag ñu ñëw ci sunu ñaareelu jataay ci waxtaan wi ñu doon wax ci fàttaliku dee. Waxoon nañ ci jataay bi mujj, waxoon nañ leen danañ leen ñëwal ci ngëneel yi nekk ci gudd fan goo xam ne ni dañ ko gudd fan goo xam ne dafa ànd ak jaamu Yàlla, dafa ànd ak topp Yàlla, gudd fan. Te fan woowu ñu jeexale ko ci jaamu Yàlla, ngëneel yi ci nekk. Jël nañ ci te waxoon nañ ci biir waxtaan wi dañ ci sukkandiku ci loo xam ne nii Jalaaluddin Abdurahman As-Suyuti moo ko bind, téere bu ñu wax Sarxu Sudur bi sarxi xaalil mawta wal xubóor, ak di ci sukkandiku ci li Sëñ Tuubaa indi ci Sirkul Jawaahir ci buntub ñaareel ba, nga xam ne da ciy tudd dee ak mbiri àllaaxira ak la ci aju. Kon tey dañuy ñëw ci ngëneel yu nekk ci gudd fan goo xam ne dafa ànd ak jaamu Yàlla. Kon gudd fan bu ànd ak jaamu Yàlla, ngëneel yi ci nekk. Jële nañ ci Ahmad, mu jële ci Tirmisi yu Alxaakim wéral ko, ñu jëlee ci Abi Bakrata, mu ne benn waaye ñëw na ci yonent bi ne ko: yow yonent bi, ayyun naasi xayrun, nit ñi kan moo ci gën? Yonent bi ne ko: man taala xumruhu wa xasana amaluhu. Ki gën ci nit ñi daal mooy ku aw fanam gudd te jëfam rafet. Mu ne ko waa kon moo yées ci nit ñi? Fa ayyun naasi shar, kan moo gën a yées ci nit ñi? Mu ne ko ku fanam gudd te ay jëfam ñaaw. Kon fan wu gudd wu ànd ak jëf ju rafet ku ko am bokk nga ci nit ñi gën. Ba tey Xaakim jële na ci Jaabir, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xiyaarukum atwalukum amaran wa ahsanukum amala. Ñi gën ci yéen daal mooy ñi gën a gudd fan te gën a rafet jëf. Kon fan wu gudd wa noppi ànd ak jëf ju rafet, baax na. Jële nañ ci Tabaraani yi, mu jële ci Ibaadata Ibnu Samit, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ala unabbikum bi xiyaarikum, ndax duma leen wax ñu gën ñi gën ci yéen? Ñu ne ko: ah kay yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne ñi ci gën a gudd fan ci lislaam. Jële nañ ci Awf Ibnu Malik, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: kullama taala umrul Muslim kaana lahu xayrun. Jullit bi saa yu aw fanam guddee rek mu gën ci moom. Saa yu aw fanam gënee rek guddee rek moo gën ci moom. Ahmad ak Ibnu Zanjawi génn nañ ci tarxiibam, ñu jële ci Abi Hurayra, mu ne am na ñaari waay yu nekkoon ci Bani Hayy min Xudaata, ñoom ñaar ñëpp ñu jébbalu tuub dugg ci lislaam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ki faatu shahid, doon martyr ci benn xeex, keneen ki dundaat fi at ginnaaw ba kee martyr faatoo. Talxata Ibnu Ubaydullahi nee na ma gis kenn ka ca àjjana, waaye damaa gis ki mujj faatu moom moo njëkk a dugg àjjana, kee faatu woon ci martyr. Nee na loolu yéem ma lool, xam naa gént la ko gis. Ba ma xëyee ma nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu. Yonent bi ne ma: alaysa xad saama ba'dahu ramadan wa salla sittata alaafin rak'atin wa kasa wa kasa rak'atan salaata sunnatin. Mu ne ko: ah waaw, loolu bu mu la jaaxal, kii nii ginnaaw loolu sax na fi am at moo xam ne weer na fi weeru koor, julli na fi 6000 rakka, julli na fi nangam ak nangam ci rakka yoo xam ne ni sunna la. Kon tiyaabam gën naa dolli ko tiyaaboy kële. Kon nag moo tax nga gis mu njëkk koo dugg àjjana. Kon jël nañ ci Ahmad ak Basaar, ñu jële ci Talha, ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn gënul fa Yàlla jullit boo xam ne nii ku gëm ko xam ne dafa dund ci lislaam ngir ay sàbbaalam ak ay takbiram ak ay tahlilam.
Kon ku gën a gudd fan rek di gën a am tuyaabo ci wàll gi. Abu Naim jële na ci Saïd Ibnu Jubayr. Saïd Ibnu Jubayr ne nit ki daal bis bu mu dund rek, bis boobu mànga la ci moom, comme la ci moom, ngir farata yam cay joxe ak julli yam cay def ak la ko ci Yàlla di wërsëgale ci tudd gëm koy tudd. Moo tax gudd fan baax na lool. Boo xoolee li yonent bi doon wax léegi, te mooy ñaari gaa yooyu nga xam ne dañoo jëbb noonu, bokk ci Bani Xay min Xudaxa, kenn ki doon martir, kenn ki dundaat at. Am Talxatu Ibnu Ubaydillah gis leen àjjana, te mu gis ki mujj faatu nga xam ne shahidul, wala ki mujj faatu kooku njëkk a dugg àjjana, mu yéemu ba mu yeewoo wax ko yonent bi. Yonent bi ne ko xanaa wóorul ginnaawam weeru koor, xanaa julli 6000 rakka. 6000 rakka jooju boo ko xoolee, julli farata yi, ñaar rakkay suba, ñeenti tusbaar, ñeenti takkusaan, ñetti timis, ñeenti gee, soo ko boolee dalay jox 17 rakka. Loolu boo ko defee ci, boo ko multiplier par 354 bi nga xamee ne mooy datu, mooy atum xamari yi. Xam nga atum xamari yi 354 jours la virgule. Bu dee atu jant bi nag 365 jours virgule tuuti la. Moo tax atum xamare yi, te mooy atu tubaab bi, am na différence ak atum samse bi nga xam ne mooy atu tubaab bi, am na différence 11 fan. 11 fan dox na seen diggante. 11 fan dox na seen diggante. Bii 365 la, bii 354 la. Gis nga 17 yooyu boo ko multiplier par 354 moo lay jox 6018 rakka. Kon ku la gën a gudd fan benn at rek rawee na la 6000 rakka ak 18. Moom la indi fii wasalla sittata alaaf rakaatin wakasa wakasa rakaatin salaasuna. Bu ko dee julli yi nga julli nag ci sunna yi moom kenn xamul nu mu toll. Kon gudd fan baax na lool. Ibnu Abi Dunya jële na ci Ibrahim Ibnu Abi Abdasa mu ne ku faatu de, ki gëm bu faatoo day mébét dellusiwaat àddina. Lu tax muy mébét dellusiwaat àddina? Ngir mu kàbbar benn kàbbar rek, ngir genn allahu akbar rek mu wax ko, wala mu ne laa ilaha illallah rek, benn laa ilaha illallah rek mu wax ko, wala mu sàbbal genn sàbbal rek, subhanallah. Xam naa lii bu ko soriwut ak la Sëñ Tuubaa wax ca Masaalikul Jinaan ne ki faatu lim gën a bëgg mooy dellusiwaat àddina donte ak caala, ngir mu jëf ci loo xam ne ni dana ko mën a jariñ. Wa arxabul ashyaai ilal amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayxatan faqat li yamalu saalihan tanfahum in xafaloo. Kon ñi faatu liñ gën a bëggaat mooy dellusiwaat ci àddina ba man fee kàbbar genn kàbbar, wala ñu wax fi laa ilaha illallah, wala ñu wax fi subhanallah. Kon gudd fan baax na lool, rawatina gudd fan goo xam ne dafa tege ci jaamu Yàlla, gudd fan goo xam ne dafa tege ci jaamu Yàlla. Kon gis nga bokk na ci ki gën ci nit ñi mooy ki fanam gudd te jëfam rafet. Xayrukum, wala benn waaye dafa laaj yonent bi ne ko ayun naasi xayrun, mu ne ko ki fanam gudd te jëfam rafet. Kon fan wu gudd wu ànd ak jëf rafet am na solo. Hadis boobu Abi Bakrata moo ko jële, moo ko indi, muy Nafiix Ibnu la Xaaris. Hadis bi ñëw na ci isnaad saxiix wala isnaaduhu saxiix. Kon gudd fan am na solo lool. Xadis bi dañ ko fekk fi bari bari bari, dañ ko it fekk ci Majmuhu Sawaayit mu def isnaaduhu jayid, dañ ko fekk ci Tuxfatul Muxtaaj mu def saxiixun aw xasanun.
Danañ ko fekk ci at-Targhib wa Tarhib, moom itam mu def noonu. Danañ ko fekk ci Sarhu Sunna, mu def xasan. Kon xadis bu wér la. Bokk na ci li tax a may li tax a gudd fan nag mooy jokk ak mbokk. Jokk ak mbokk dana tax a gudd fan. Loolu ay xadis yu wér a wér ñëw na ci. Bokk na ci li tax a gudd fan di ñaanal ñi faatu. Su ko defee ñoom itam ñu di la ñaanal, nga yàgg fi di leen ñaanal. Bokk na ci li tax a gudd fan sarxe. Nit dana dem bay 3 fan dese ko ci àddina, mu sarxe benn bisu buur rek, wala lu ko yées wala lu ko ëpp, suñ borom yokkal ko 3 at wala yokkal ko 30 at. Waaw, loolu it lu wér la. Bokk na ci li tax a gudd fan mooy am njariñ. Loo am bokk kook nit ñi day tax a gudd fan. Wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Yëpp day tax a gudd fan. Bokk na ci li tax a gudd fan di ko ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla mu may la fan wu gudd. Bokk na ci li tax a gudd fan, li maye gudd fan, watu gaawu, bisu gaawu bu toll ak 15 fan ci weer wolof, loolu day maye gudd fan. Bokk na ci li tax a gàtt fan dog ak mbokk. Dog ak mbokk day gàttalu fan. Watu bisub ajjuma day tax a gàtt fan. Sëriñ Abdou Lahad ci ak mujjëm bisub ajjuma watu na ko. Bi mu ko watoo gis waa kër gi yëpp roy ko ci di watu. Ba mu ko gisee dafa tudd Yàlla, ne leen laa ilaha illallah, xanaa xamu leen ne képp ko dese ak bëgg ci àdduna du watu bisub ajjuma. Kon watu bisub ajjuma bokk na ci li tax a gàttu fan. Bokk na ci li tax a gudd fan di jàng li tàmbale ci wattiini wa saytooni ba naasi, 20 saar yooyu di ko jàng suba ngoon dana maye gudd fan. Yaa xayyu wird ko 300 000 fois, 300 000 yoon, dana tax ku ko def sa feebar dana néew lool, tey da nga gudd fan. Kon yaakaar naa foofa loola doy naa yem, loola doy naa yem ci wàll boobu. Bu ñu ñëwee ci Silkul Jawaahir ci buntub ñaareel ba, danañ fekk Sëriñ Tuubaa di wax ni imaamu As-Suyuti wax na ci téere bu ñuy wax Busra al-Kaib. Nga Sëriñ Tuubaa ni mu amee amaanatul ilmi, honnêteté intellectuelle da ko am lool. Lu mu wax dalay wax fa mu ko jëlee. Téere imaamu Suyuti bi ñuy wax Busra al-Kaib bi liqaa'il mawla al-Habib, mu ne dañoo jële ci Bilal Ibnu Saïd, mu wax ne innakum lan tuxlaqu lil fanaa'i wa innama xuliqtum lil abadi wal xuluud walakinakum tantaxiluuna min daarin ila daarin. Mu ne binduñu leen ngir ngeen jeex, binduñu leen ngir jeex, dañ leen a bind ngir ngeen sax. L'homme est éternel, nit dafa sax, mais nag dafa am ay étapes yu muy jaar, day jóge ci kër dem ci kër, waaye nit dafa éternel. Nit bu jugee ci biirum ndeyam, bu fa jógee ñëw àddina, bu fa jógee ñëw ba sàq, bu yomal xayaam yi mu dem àjjana wala mu dem sawara, te fu mu fa dem dafay sax. Kon foofu kon nit dañ ko bind ngir mu sax. Waaye fa ñemoon keroog mooy waxiila inna malakal mawti kaana yaati jahran xatta latamahu Musa alayhi salaam wa faqa aynahu fa saara yaati xufitan. Nee na malakul mawti te mooy malaaka mi yor dee, danañ ci ñëw, meloom ak ni mu ñàngee, yooyu yëpp danañ ci ñëw. Sëñ Tuubaa nee na malakul mawti su musaan di fa jël fi ruu nit day ñëw jahran ci lu wér nga gis ko. Ba bi mu ñëwee nag di jël fi ruuxu Musaa, yonte Yàlla Musaa alayhi salaam, te xamal ko ne ko sa ruu laay jël si, ci la ko Musaa mbéjee benn bët ba fàtt fa saara yaati xosen. Ci la jógee nag buy ñëw daanaka néew bi rek moo koy gis, keneen dootu ko gis. Ba may lim yi maye gudd fan dama caa fàtte Malakul mawti mii képp ku am tawfeexu gis ko te faatoo goo da nga gudd fan. Képp ku am tawfeexu gis malakul mawti Azraïl te jëlul sa ruu, da nga gudd fan. Loolu moom lu wér la, téere yëpp wax nañ ko, boroom xam-xam it wax nañ ko. Bokk na ci nag ca la koy maye gis malakul mawti te faatoo, bokk na ca la koy maye bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man am na ko ma xam ko xam bu wér, xam bu wér, mu wax ne dafa mos a feebar, feebar bu metti lool, mu tëdd bañ koy wooyale docteur ndax jaxale ci moom. Mu jekki-jekki dégg ak dënnu mel ne dafa nekk ci asamaan si di riir, te loolu ak noor la. Nee na dënn gi di riir mi di gën a jege si, di gën a xumb, di gën a xumb, ba mu jàpp ne sax dafay daanu ci néeg bi mu nekk. Mu jekki-jekki rek am lu ne cëpp ci kanamam, yor melaw wu rafet, sol yére weex tàll, tiim ko. Nee na mu jàq tiit ne waa man kii ma tiim nii kan la? Ci xelam rek loolu na ko man la malakul mawti. Xelum doomu aadama li mu njëkk xalaat mu ne ah man ma feebar toll fii te jàngoon ci téere ñu ne ko feebar booy faatu malakul mawti day ñëw dina jël, kon man pare naa ci àddina, man damay faatu. Fi muy xalaatee loolu rek malakul mawti ne ko ñëwuma di jël si sag ruu, damaa ñëw di la siyaare si ngir bari gi ngay bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku bari li ngay julli ci yonent bi mën nga am tawféex malakul mawti ñëw seet si la, siyaar si la, visite si la, te malakul mawti ku ko gis te jël sul sa ruu da nga gudd fan. Kon Sëñ Tuubaa nee na malakul mawti daan ñëw jëxërën ba yonent Yàlla Musaa daj ko, muy soog nag di ñëw ci nëbb. Histoire bu neexal nag, yonent Yàlla Musaa ba malakul mawti laataa jër fam sonn nañ lool, loolu danañ ci ñëw. Sëriñ Tuubaa nee na waxaalab nul xayim, waxaalab nul xayimi Ibnul Xayim aljawsi nee na li nafsi arbaxu duurin, bakkan doomu aadama wala nit am na ñaari ñeenti kër, kullu daarin a'zamu min allati qablaha, kër gu ne moo gën a màgg, moo gën a rëy kër ga ko jiitu. Nit fu muy njëkke al ula batnul ummi, nit fu muy njëkke mooy biiru ndeyam. Wa dalika mahalul xasri wa dayqi wal xammi wa sulmati. Fi mu toll nii bàmmeel li muy xat-xat, biiru ndey ko gën a xat, gën koo lëndëm, gën koo bari ay njàqare ak yu ne demee. Kon foofu barab la bu ñu gax, bu ñu ŋax ŋax gaax, waaw, garab barab bu ñu gaax. Kon nit biirum ndeyam lay njëkke. Bu ci jógee fu muy ñëw mooy ñëw àddina. Àddina jii ñu nekk te miin ko, te di fi fàggoo lu baax wala di fi fàggoo lu bon. Nga xam ne képp ku dem yamal xiyaam fekk fa lu baax, àddina gii nga ko fàggoo woon. Képp koo fekk safaan ba, àdduna bii nga ko fekke woon. Kenn ku ne xam na ne àddina moo gën a rëy biiru ndey. Ñaareelu kër gi kon mu ngi noonu. Ñetteel ba nag mooy barsàq. Ku ne fii ba di dund ba faatu ñu suul la, yaa ngi ci barsàq. Bu ko defee nag la nga doon jëf ci lu baax nga tàmbale nga di ko gis, sa jëf ju baax di la wettali, jëf ju bon ji nga doon jëfit ñëw di la wettali. Sëñ Tuubaa nee na wa hiya awsau min haadihi daari wa nisbatu haadihi daari minha ka nisbati batnil ummi ila haadihi daar. Nee na àddina ni mu gën a yaatoo biiru ndey, nit ku jóge woon soo ko ñëw ci àddina, barsàq noonu la gën a yaatoo àddina. Moo tax nga gis ne ñu wax ne nit bu faatoo te texe, nit ñi ñooy gis xataayu bàmmeel bi, waaye moom fa mu nekk mën naa yaatoo ne maddal basar, boo taxawoon di xool dara newut sa kanam, sa gis fa mu yem mën naa yaatoo noonu. Kon barsàq moo gën a yaatu àddina ni àddina gën a yaatoo biiru ndey. Mu ne arrabiatu, kërug ñeenteel gi nga xam ne nit ku ne da nga fa jaar mooy daarul xaraar, kërug saxawaay gi nag, kër gi nga xam ne moom ca la ñu sax. Kër googu ñu sax nag ñaari kër dong la, benn muy àjjana wala muy sawara. Sëñ Tuubaa nee na adxalana allahu fil ula wa aadana min athaniyati.
Yàlla nañu Yàlla dugal ci kër gu njëkk ga gëm njëkk a tudd te mooy àjjana, te Yàlla nañu Yàlla musal ci këru ñaareel te mooy sawara. Amiin, Yàlla nañu ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit. Mu ne ha, mu ne wala haa fi kulli daarin min haasi duuri hukmun wa sahnun xayri sahnin ula. Mu ne kër yi nag bu ci ne dafa am ay atte boppam ak ay mbir yu bokkut ak mbiru kër ga. Xam nga nit na may dundee ci biiru ndeyam bokkut ak ni muy dundee ci bu ñëwee àddina, waaye bu génnee àddina ba dem barsàq, dund googu muy dund bokkut ak dund gi muy dund ñu mu doon dund ci àddina. Seen atte bokkul, dund ne bokkul. Waaye kenn ko nga xam ne ku jógee ci barsàq dem ci àllaaxira, foofu tamit wute na dund boobu. Kon nit ku ne da nga jaar ci ñeent yi, nit ku ne da nga jaar ci ñeent yi. Moo tax li Sëñ Tuubaa wax ne nit ki binduñu ko ngir mu jeex, dañ ko bind ngir mu sax. Waaye nag day jaar ci ay étape, day jaar ci ay kër, jóge fa tuxu dem ci geneen kër. Lu mel noonu moo taxoon Sëñ Abdou Lahad daan wax ne faatu de, am na ko mos a wax ne fa faatu de mi ngi mel ne rek nit ku nekk ci néegub sarale, jékki-jékki jóge ci néeg bi dem ci beneen néeg bi. Faatu noonu la mel. Faatu daal daa mel ne ku nekk ci néegub sarale, ñaari néeg yu taqaloo am bunt, nee na nga jóge ci néeg bi rek dem ci néeg boobu. Moo tax fii dafa mel ne maa ngi bëgg a guddal, kon mën nañoo yem fii rek incha allah ba jotaay bi di ñëw ñu continuer ak yéen, wax ak yéen ci ngëneel yi nekk ci dee ngëneel yi ci nekk danañ ci ñëw ak yéen, danañ ñëw ci àjjana ak sawara ak lu ci ne na mel incha allah. Kon ba jotaay bi di ñëw rek ñu ànd ak yéen ci loolu ak barab yi nga xamee ni bu fa nit ki àggee mën naa mébét dee. Xam nga jotaay bee waxoon nañu yonent bi terewoon na mébét dee, waaye am na yenn barab yoo xam ne ni yooyu moom régal boo gis am na exception, ci yooyu la bokk. Incha allah jotaay bi di ñëw ci yooyu lañ jëm. Yàlla nañ Yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, te lépp nag fan wu gudd wi ak wér-gu-yaram wi ak wërsëg wu lew wu ñu doy wëlif ñuy lekkul araam, ñu boole yooyu yëpp nag jeexale ko ci jaamu Yàlla. Bu may limite mandarga yi nga xam ne comme dal da nga gudd fan, dama caa fàtte woon nga gis ko faatu. Soo gisee ko faatu mu ne la da nga gudd fan, ah xamal ne da nga gudd fan, ndax ku faatu lu mu la xibaar noonu la. Am na ko ma xam sëtub maa damel Fatma Jéy la, sëtub maa damel Fatma Jéy la, kuñ daan wax Baye Mbay Touré. Yaakaar naa sëñ Mor Koura Touré moo ko jur. Baayam sëñ Tuubaa ko njëkk a seexal, baayam la sëñ Tuubaa njëkk a seexal, Mbàkke Kajoor la ko baayam seexale. Yaakaar naa teel nañ ko denc ci armeel yi ñuy wax Baqiya, teel nañ ko denc ci armeel yi ñuy wax Baqiya. Ba mu fay tëdd booba waa kër sëñ Basiru rek ñoo fay denc. Am ku gént gis ko dugg ci armeel yi, mel ne dafa di siyaare Baye Mbay, mel ne Baye Mbay daa génnoon bay ñëw, mu dajeek moom ci bunt bi. Baye Mbay ànd ak moom ba ci bàmmeelam, ñu tiim jal bi, Baye Mbay di bind laa ilaha illallah, kee di bind Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooku di ko laaj ne ko armeel yi ngeen nekk yéen, nu mu def ak armeel yi nga xam ne moo nekk ci penku jumaa ja? Baye Mbay Touré ne ko ah, armeel yi de xaw ma lu fa nekk, waaye ñun ñu nekk ci armeel yi de ñu ngi jot xewlu Sëñ Tuubaa gi bu baax a baax. Kooku ne ko ndax gis nga Sëriñ Tuubaa? Mu ree ne ko waaw gis naa ko, waaye nun fii ci barsàq Xaadimu Rasuul lañ koy wooyee. Bañ demee ba kooko dem nag ne ko Baye Mbay, man nag loo wax, looy wax ci sama mbir? Mu ne ko yow ne da nga gudd fan, waaye sa fan woowu na nga ko jaamu Yàlla. Kon fan wu gudd wu ànd ak jaamu Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla may. Kooku ba mu xëyee da ko nettali baayam, baayam ne ko ah, Baye Mbay de loolu jomb ko, ndax ba muy gone de Daanañ ko wooyee Waliyu Ture. Kon gént gis ko faatu mu ne la da nga gudd fan, ku mu daal xamal ne.